Maaleykum yéen mbokki téléspectateurs yi, yéen ñi ñu tàmm topp ci suñu site internet yi, ñu nuyuwaat ñëpp di wax ni tey nag seet siwaat nañu beneen kilifa gu mag a mag a mag a mag, kilifa goo xam ni kenn dootu ko présenté ci biir réew mi ak bitim réew, muy Serigne Sam Bousso Baye Fall. Serigne Sam Bousso Baye Fall di doom ci Serigne Ñang Bousso Baye Fall. Waajuram bu góor nag kenn dootu ko présenté ci biir Touba ak li ko wër. Serigne Ñang Bousso Baye Fall, yaakaar naa ñi dëkk Touba wala ñi nga xam ni ñoo doon sàkku mbirum ñaan xam nañ ko bu baax a baax ci biir réew ak bitim réew. Bu ñu gisee image bi tey daañu xam ni toog nañu ak xalifaam muy kan? Serigne Sam Bousso Baye Fall. Kon Serigne Sam Bousso Baye Fall, boo gisee ñu seetsi ko tey, dañoo am ni njort lu rafet ci ne war nañu ko fekk si tey séq ak moom waxtaan, ndax la nekkoon ca baay ba lu ne doy mu ngi ci moom, mu nekk rek ci roqam. Waaye yéen xam ngeen ni ñun képp ku nekk ci sab roq te yor fa njariñ daañu la fa fekk génnee la wan la askan wi. Kon mbokk yi, ñu déglu ñu séq ak Serigne Sam Bousso Baye Fall laaj ak tontu, ndax loolu rek moo ñu fi indi tey ginnaaw bu mu ñu ko mayee. Serigne bi, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mbokk yi, di nuyu mbooleem mbokk fu mu nekk fu ne, maa ngi koy nuyu di ko sant te di ko gërëm. Di nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy topp site bi, di leen siyaar bu baax, di leen ñaanal jàmm te sunu borom defal ñu taw féex. Li nga xam ne nag ñu ngi koy sumb ci wàllum fajum cosaan, ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, te lépp yi njariñ mu daje nga ni li Sëriñ Fall yépp ci barke Sëriñ Tuubaa.
Voilà, junj na ko muy faj cosaan. Sëñ Sam Bousso Baye Fall, ku ko xam-xam ni fajkat la bu mag a mag a mag ci bépp anam. Waaye nag am na ci leneen loo xam ni tamit en dehors faj mi, mbirum biir la moo xam ni képp ku mu séqalut ci biir a biir rek mënoo koo xam. Waaye ñu nag dañuy dem rek ci li nga xam ni mooy l'essentiel bi, moom la nit ñi mën a xam ci kaw. Leneen li ci des xam naa bu ñuy jeexal daañu ut numéro boo xamante ni si mooy ànd ak loolu. Sëñ Sam, dañuy daal di njëkkee ci hémorroïde. Hémorroïde, ku ne gis na ni mu sonalee askan wi ak ni mu baree. Suñ doon laaj bala ñoo ñëw ci paj mi, dañuy laaj hémorroïde lan moo ko mën a jox nit.
Waaw sëñ Modou, laaj nga question bu am solo, ndax hémorroïde moom daa bari ay façon. Ndax hémorroïde moom kenn ku ne xam na ni dafa am ñaari façon yu ci nekk. Hémorroïde bi nga xam ne moo gën a jaaxal doomu aadama yi nag mooy hémorroïde bi nga xam ne daa jaxasoog seytaane. Boobu moom ñu baree bari dañ koy faj ba sonn, sama mbokkee sëriñ si dañ koy faj ba sonn, mais duñ ko man, ndax boo dindiwul seytaane la wëndoo feebar ba doo mën a faj hémorroïde bi. Moo waral ñu baree bari bari dañ may seet si fii na ma sëñ bi kat man dox naa ci sëriñ su baree baree bari, waaye fii laa mujjee, waaye suñu borom def na fi tawféex. Nit ki nag bu fekkee ne dafa ñëw ànd ak hémorroïde bi, da ngay xool ba xam hémorroïde bi feeñ la wala bi nëbbu, ndax dafa am externe ak interne, maanaam bi feeñ ak bu nëbbu. Dafa am boo xam ne dafa am picc. Boobu nag boo ko xoolee xam ne bii kat jaxasoo wut ak seytaane, boobu moom dafa am saafara yoo xam ne suñu borom jagleel nañ ci ak suñu waajur, gëstu nañ ko ba mu leer ba mën koo saafara incha allah. Lu baree bari nag da koy joxe, maanaam hémorroïde daanaka boo koy xool dafa xaw a méngoog ndoxum siti, maanaam feebar bi. Te itam ñi koy liñ koy faral di méngale mooy li nga xam ne mooy jumtuwaay yi ñuy lekk, moom dañ ko indi waaw.
Lan moo gën a gaaw ci jox nit ki hémorroïde bala ñoo ñëw ci bu saytaane bi ak bi nga xam du bu saytaane?
Waaw, li ko gën a gaawal nag mooy maanaam toogaay bu yàgg da koy joxe. Boo dee faral di toog toogaay bu yàgg, yenn jataay yu yàgg yi, ak di yàgg ci wanag, yàgg ci wanag it da génne hémorroïde. Waaye lu baree bari ndax wanag dafa nekk loo xam ne si mbiri junne la, mbiri say mbiri junne yoo xam ne boo fa dee yàgg yenn yàgg yi ci yow toogaay ba mën na la koo jox. Waaw, wala ngay sonn ba pare maanaam nekk ci maanaam defoo ay activités yoo xam ne si mën na laa mën a dimbali, loolu da koy dindi, da koy indi. Waaye nag hémorroïde moom sëñ Modou boñ ci laajee danañ ci xaw a safar, ndax lu baree baree bare bu ñëwee bañ seet ko, bu fekkee ne da nga koo amee bañ seet ko ba mu leer na ne lii jaxootu ak saytaane, dafa am loo xam ne si moom la fi mag ñi bàyyi woon. Mag ñi nag liñ fi bàyyi woon kenn ku ne xam na ni topp nañ ko ba mu ba càmbar ko. Ñu baree baree bari ñi may dégg ci xam naa ne ci Facebook gi wala ci seen face Face bi nga xam ne moom ngeen ni internet bi, xañ na dañ ma xam li may wax, ndax man nëbbatuwuma. Li ci am solo nag mooy bu ñëwee ba ñu xool ko ba mu leer na dëppoot ak saytaane, dañ koy jox sunguf. Ay traitement la. Sunguf si boo ko bëggee moom mën naa la ko wan, moo nekk ni. Waaw, moo nekk ni. Sunguf bi bokk na ci li nga xam ni mooy faj hémorroïde. Dañ koy booleeg meew, bu ko defee maanaam nga ciy naan suba, ngoon, bëccëg. Boo ko defee incha allah sunu borom mën na laa dimbali ci loolu.
Ci loola. Ndax tey comme sunguf bi génn na, comme tey kum daloon, benn takk bi rek ngay mën a jël pour utiliser ko ci boole kook meew di ko naan 3 jours ci bis bi mu dañ ci yow, wala dafa am nombre boo ciy jël?
Sëñ Modou, laaj nga am lu am solo nag, ndax santé pas ci feebar bi ni mu lay ni mu ñëwee. Ndax nit ki boo koy xool, boo koy jox garab, da nga koy consulter. Consulter mooy maanaam nga xool ko. Xool bi mooy nga listixaar ko, wa ilaa maanaam nga jéem koo seetal ci seetu bi nga xam ne mooy seet bi nga xam ne mooy course. Am na seetu course, am na seetu junne. Man nag li ma Yàlla son borom dénk mooy seetu junne. Du ma seet course. Junne lay seetee. Alali junne li nga xam ne suñu borom dénk na ma ko ci lay mën a seetee. Ndax sëñ Modou, seet gi may seet mooy maanaam boo toogoon fa nga toog wax ni wool sëñ Bousso, li ma gën a soxla mooy sa turu yaay ak sa tur. Ne la coupeel dans 10 minutes, boo coupé dans 10 minutes ma wax la say soxla. Ndax jamono bi yàqu na yàqu goo xam ne si kenn jàppatul ci loxoom nit di ko yóbbu ci sëriñ. Loolu lu am importance la. May soññiwaat di lancer appel sama mbokki sëriñ si nga xam ne ñu mel ni man, ñu xam ni lasaraaru yombut. Lasaraar mën nga jàng Alxuraan ba mokkal ko, may doo ko man. Ndax façon nit ku ni nitul junne damay liggéey ak moom. Li may wax xam naa ne ñi ma miin xam ne dañ ko xam. Waaw, nit ki nag xulu xaq walaw kaana murra, donte dañ lay rey waxal dëgg. Nit ki da ngay jéem a làmboo fekk sa waajur nga jàng Alxuraan ba mokkal ko, fekk sa waajur sóob la ca man la koo dey ay secret biir nga mën koo xam.
Loolu daañu ci dikk. Ki hémorroïde bi dal, ndax day jël benn takk rek ci bis bi mu wér, wala traitement bi dafa am nombre bu muy soxla ci sunguf bi?
Waaw, nombre bi moom ci li nga xam ne moom laa koy xayma dëgg-dëgg ñaari takk lay nekk, ñaari takk. Waaye bu fekkee ne feebar bi daf koo gën a gañee, bu dee mën na jël ñetti takk yi. Waaye ci ñetti takk yooyu moom ci lay yem. Ci lay yem. Ndax ci traitement bi ni nga koy kiyee, incha allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla da lay tuurloo ndox en même temps. Te itam bu fekkee ni ñetti takk yi dem na ba nga xam ni suñu borom def na ne ba nga xam ne dañ na, danañ la jox benn sunguf boo xam ne si bu fekkee picc ba la, dañ ko ci teg. Boo ko ci tegee, incha allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla dana maasoo, dana maasale, incha allah dana maasale hémorroïde.
Voilà, ki nga xam ni tamit hémorroïde saytaane moo ko dugg, hémorroïde bi dafa jaxasoo ak saytaane, moom tim ñoo bokk benn traitement bu ñu leen di traité ginnaaw boo ko seetee ba noppi wala?
Non, bokkuñu traitement, ndax bi nga xam ne saytaane moo ko dugg nag moom dafa am façon boo xam ne moom lañ koy traité. Nit ki da ngay traité jëmm ji, jëmmi saytaane ja ba pare, ba génn saytaane bi ba pare, door a traité hémorroïde bi. Mais jëmmi saytaane ba ngay dindi, la nekk ca moom ngay dindi ba pare, door a traité hémorroïde bi. Mais bu fekkee ne dindi woo saytaane bi, loo liggéey lu mu tuut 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 rek saytaane bi da koy yàq. Noonu la demee. Mais nag faaw nga traité saytaane bi nga xam ni moo nekk ci hémorroïde bi ba pare, door a mën a dindi hémorroïde bi, incha allah.
Incha allah. Voilà, que hémorroïde ban signe lay def ci nit ki nga xam ni commencé na ko dal?
Waaw, day ñëw ci xeetu ballonnement, biir buy jooy da koy indi. Day ñëw di la tayalloo, maanaam nga mel ni kuy miir, mu jàpp booy dem wanag, boo nekkee ci toilette, maanaam doo mën a gis sa bopp. Ci ni ma la ko mën a waxee ci warmaal ko, doo mën a gis sa bopp ba pare sa suufu kii bi day metti. Loolu hémorroïde da koy indi. Te da nga koy gis muy metti bay nàcc sax. Am na hémorroïde yoo xam ne day dem ba nga xam ne picc bi day dem bay nàcc, ba nga xam ne day metti lool, Bay nàcc, nàcc sax da koy def.
Bay nàcc.
Loolu moom hémorroïde lay nekk. Waaye loolu lépp daal li koy wundu lépp mooy toogaay boo xam ne si bokk na ci gëstu yi nga xam ne def nañ ko, mooy toogaay bu yàgg. Waaw.
Ki nga xam ni dal na ko moom te xamut ni dal na ko, mu toog rek jàpp ni ah moom kat day miir wala biiram day metti wala mi ngi génnee deret, toog ba mbir mi gañe ko, ndax kooku di ngeen ci am saafara wala kooku moom yéen amu leen ci saafara?
Waaw sëñ Modou, saafara bi mënut a paase maanaam ñu xool ko, ndax loo mën a gis lu ne rek dañ koy càmbar. Ndax ñun Yàlla teguñu fi rek ñu ñëw, ku ñëw salaamaaleykum, ñu aleykum salaam, ñu daal di yëkkati garab jox la ko. Bu dee hémorroïde la, ñun automatiquement rek dañ koy xam, ndax ki dëppoog alali junne, yaakaar naa ni Ndax loo mën a gis ci àddina rek junne ci ëpp xam-xam. Suñ ko xoolee rek ba teg ci suñ kurus, automatiquement dañuy xam ni lii kat lii ko waral. Bu ko defee ñun ci loola la ñuy mën a sukkandiku ba mën koo saafara, incha Allah.
Voilà, kon yaakaar naa mbokk yi leer na. Hémorroïde bi moom des na sax yeneen yu baree bari, waaye ci tënk rek yaakaar naa tënk na lépp ci ni muy tàmbalee ci nit ki ak ni muy dikkee, ni ñu koy faje. Waaye dañuy daal di ñëw rek ci ndoxum siti. Ndoxum siti tamit doon na loo xamante ni si lu sonal askan wi la lool lool lool. Bala ñoo ñëw ci mbirum jinne yi, ndax fi mu toll ñu baree bari ñi ngi toog di xaar mbirum jinne yi, naka la ñuy def ba am xaalis et cetera. Loolu lépp sëñ bi da koy wax te da ciy dikk ak ñun te da koy liggéey. Sëñ bi, ndoxum siti naka lay feeñee ci nit ki?
Waaw, ndoxum siti nag maanaam bari na nu muy manifesté woo. Sëñ Modou, laaj ko lu am solo nag, ndax loolu moom yaakaar naa nit ku ne am na ko. Ndoxum siti am na ci yoo xam ne si itam dalay bañ a lekk loo, ngay bañ a lekk. Am na ci yoo xam ne si itam sa karaw yi bopp yi day crasse, dégg nga, day dagg loxo yi wey yi, dégg nga, mu jàpp yaram buy tàng wi ba nga xam ne da ngay mel ni kuy miir, dégg nga wax bi. Ndoxum siti daa bari ay façon, waaye nag loolu lépp nag xeetu liggéey yi nga maanaam jumtuwaay yi ñuy jëfandikoo da koy kii. Bu njëkk nag mag ñi daan nañ jëfandikoo ay saafara yoo xam ni ndoxum siti dawul am, dawoo ko dégg. Ci jamono bii nag ngay dégg ndoxum siti. Ndoxum siti nag ci wolof ni ñu koy wax toppum siti. Toppum siti nag lu ci ëpp solo nag ci li koy joxe mooy jën. Jën, sama mbokk yi njaayeen yi dañuy bëgg jën, dañu bëgg jën lool wax dëgg Yàlla. Mais jën da koy joxe. Jën ak maanaam lekk te xiifoo.
Lekk di forcer lekk.
Di forcer lekk. Loolu da koy joxe. Ak di xool maanaam lekk yi nga xam ne moom nga war a lekk dëgg-dëgg. Ndax jumbo itam moom da koy joxe, ndax moom baaxul ci benn góor, ndax ndoxum siti bu la jàppee dëgg-dëgg sax day jàpp ngóora. Loolu nit ñi xamut. Ñu baree bari dañ naan dañ maa takk xala, te fekk ni ndoxum siti la.
Bu jàppee jigéen ñi mën na koo xañ.
Mu jurukaay da koy xañ. Day dem ba nga xam ne day tëj buntu njurukaayam bi.
Bu jigéen.
Bu jigéen. Maanaam jàpp tànk yi muy weex, suufu tànk yi fii muy tàng. Noonu la koy def. Kon nag maanaam ndoxum siti dafa yaatu. Lu yaatu, feebar bu yaatu la, bu garaaw boo xam ne si ñu baree bari ngi jàpp ne dañ leen a liggéey, duñ mën a am ci seen soxna luñ ciy séentu. Jàpp ni loolu lépp ndoxum siti koy def, ndax ndigg lay jàpp ci góor ba nga xam ni kattan bi nga war a am sax doo ko am dëgg dëgg dëgg. Loolu nag am nañ ci ay saafara yu baree baree bare yoo xam ne si bu dee ci alxuraan bi am na lu ñuy bind, dañ koy togg. Togg bi nag dafa am lu muy àndal, ay reen lay àndal. Reen yi nag am nañu ci mën a cité, am na yoo xam ne mënuñu ko ci cité, ndax loolu secret biir la. Lu mel ne xoburat da koy dindi, lu mel ni reenu ngi gis da koy dindi, ak reenu dànq Moo ci gën a gaaw.
Ak reenu dànq.
Waaye nag dafa am leneen lu muy àndal. Yooyu nag secret la.
Tey ndoxum siti tamit traitement am ndax sore na ak traitement wu li nga xamante ni si mooy hémorroïde bi? Moom it da nga koy jël benn yoon rek wala moom it da ngeen koy seet ba noppi?
Waaw, ndoxum siti moom daanaka liñ ciy seet bëriwut, ndax seytaane du ci jaxasu. Hémorroïde daal la seytaane da jaxasoo, ndax yëf yi wanag la moom, yëf yi biir kii la, biir néeg la. Waaye ndoxum siti nag liñ ci traitement mooy man duma ko baxal di ko togg di ko teg. Ndax gis naa sëriñ si, sama mbokki sëriñ si nañ bàyyi loolu, ndax biir dafa xaw a Waaw, am lu ca ne, lu ca xas dugg lu ni pour mu génnaat du yomb, problème la ne.
sensible.
Kon nag nañuy bàyyi di jël ay garab di ko baxal di ko def ci seeni vitrine bu nit doomu aadama ñëwee, ndax Yàlla li mu gën a fonk mooy doomu aadama. Ni nga fonkee sa bopp ci set, fonk ko doomu aadama bi. Bu ñëwee, bu fekkee ne man am naa ci commande laa koy liggéey, man su ma ci amee commande laa koy togg, taw it maa koy toggal sama bopp. Traitement yi nag mi ngi nekk ñaari biteel wala ñetti biteel yu 1 litre moom lay nekk. Soo añee da ngay naan, soo reeree ba pare, waaye nag doo ko naan ci ginnaaw boo lekkut. Noonu ñun noonu lañ koy traité. Boo ko defee nag maanaam automatiquement da ngay gis résultat yi. Résultat yi mooy ni mu lay dikkee ba ngay xam ne yaa ngi gis résultat, mooy dalay tuurloo ndox. Ndox mi nga xam ne yaa ngi koy tuur nag, da ngay gis ne soppiku na, wute nag bi nga daan tuur. Noonu lay demee, noonu lay demee. Da koy raxas nag ba mu set wicc. Waaw, ba mu set ci sa biir, waaw.
Voilà, ndax ndoxum siti kim daal bu jëlee traitement yi ba mu dañ ci moom, mën naa arrêté bañ a jëlaat benn traitement, dootu ko dalaat, wala bu yàggee mën naa ñëwaat?
Non, ndoxum siti moom boo ko xasee ba arrêté ba rey ko ci biir bi, ba raxas ko ba mu set, boo toppee traitement yi nga xam ne moom lañ la wax, wax la li nga xam ne moom moo koy joxe, nga moytu ko yu baree baree bari, incha Allah Yàlla suñu borom dana la ci musal. Loolu noonu la demee.
Voilà, kon mbokk yi, yéen a ngi ànd ak ba tey sëñ Sam Bousso Baye Fall, doon kon koo xam ni mën nañ ni xalimaam du laal suuf, fajum cosaan lay faj ak aada. Buñ nee fajum cosaan ak aada mooy jamonoy tey ji ni muy doxeet, donte fajum cosaan bi nag doxinu jamono mën na ci lu baree baree bari, muy gone yi jigéen yi amagul borom kër, gone yu góor yi wër alal et cetera. Xam naa loolu daañ ci ñëw ci kanam tuuti, waaye balaa boobu dañuy daal di ñëw rek ci li nga xam ni comme ci ndoxum siti nañ jógee, dañuy daal di dem ci kurobët, ndax man fi mu ne nii li cool yi bari bari xàmmeewu ma leen. Xam naa dañuy jox sëñ bi rek. Sëñ bi, kurobët ak ndoxum siti benn la wala dañoo am différence?
Waaw, kurobët ak ndoxum siti mi ngi mel ni nga ne junne ak rab, daanaka benn la rek.
Benn la.
Kurobët ak ndoxum siti, ndax bët yu lëndëm ak bët yu xasan ndoxum siti da koy joxe, ñoo bokk benn feebar. Kurobët dañ naan kurobët ni jàngoroy Kajoor, yooyu yëpp benn la.
Benn.
Benn la.
Benn traitement.
Benn noonu am na yoo xam ne si bu dee ci bët yi, ndax bët moom dafa xaw a am nu mu bindoo. Li ñu suñu waajur bàyyee te ñu yor ko, bu dee ci wàllu bët la, ndax liy dem ci biir bokkut ak li nga xam ne moom ngay jëfandikoo ci bët. Mënta nekk. Liy dem ci biir mënoo ko sëlmoo. Waaye nag li nga xam ne maanaam mooy dem ci biir, maanaam mooy li ma la wax léegi, li nga xam ne nag mooy dem ci bët yi, loolu nag dafa am xeeti tuufaay yoo xam ne si moom la ñuy liggéey. Ñu ngi koy jëlee nag ci saab-saab.
Mbuumum saab-saab.
Mbuum saab-saab. Leneen la ca tënku nag dafa am laaya bu mu àndal. Laaya boobu nag secret la.
Sëñ da ngay côté rek.
Waaw, kooku moom faaw ñu côté ko, ndax sama mbokki njaayeen yi nga xam ni dañuy dégg lasaraar te xamuñu ko. Xañ na danañ leen ci yee ci yeneen paas, ndax maa ngi jox sama benn rakk bu góor bu ñu naan sëñ Abib, moom mooy dugal paas yooyu di ko génne. Waaye daal secret bi daal ci li jëm ci bët tuufaay lay ne.
Tuufaay lay ne.
Man bu fekkee ci ni ma koy fajee, ni ma koy fajee ci tuufaay nag, maanaam mi ngi nekk ci saab-saab. Mbuumum saab-saab moom la ñuy defar baxal ko, am yeneen laaya Alxuraan boo xam ne, ndax Alxuraan nag sëñ Modou, na leer ne bunt la boo xam ni lu mënta faj ci doomu aadama amut.
Dëgg la.
Te itam lépp suñu borom da koo tënk ci Alxuraan. Lu mënta faj rek amut. Léegi nag ñun bi ñu jàngee Alxuraan ba pare, dañoo dem gëstu xam-xam bu ñuul. Mu ngi neen sulmaaniya ak nooraaniya. Ndax ku xam suñu waajur sëñ ñang, nga xam ni léppam da koo doxoon. Te itam njabootam foofu rek la leen teg. Ñu dem doxi sakku ci xam-xam, ndax bu ëllëgee ñu mel ni yéen bu ñu taxawee laaj leen duñ gàgg.
Macha Allah.
Lu am solo ngi noonu.
Lu am solo. Mbokk yi, am na solo. Kon ba tey ñu ngi ak ki nga xam ne mooy Serigne Sam Bousso Baye Fall, di doom ci Serigne Niang Bousso Baye Fall. Serigne Niang Bousso Baye Fall nag, ni ma ko waxee woon sànq, doonatul ku ñuy nattable. Xam naa ci moom lañuy daal di dikk, ndax baayam Serigne Niang Bousso Baye Fall daa nañ ko dégg Europe, Asie, Afrique, partout dans le monde, fu ci nekk rek mu daan fa dem, daan dimbali ñi nga xamante ne si mooy doomu aadama yi. Xam naa ci ni ñuy daal dikk, ndax baayam gisoon nañ amoon na pexe ci xale yu jigéen yi bëgg borom kër, amoon na pexe ci xale yu góor yi amagul soxna, amoon na pexe it ci xale yi nga xamante ne si ñi ngi toll ci wutum alal te nag bëgg koo am ci lu lew. Yooyu yëpp baayam amoon na ci ay pexe ci mbirum ay jaarook ay mbir yu ñu lay bindal ak yooyu. Xam naa ci loolu nañuy daal di dikk. Sëñ bi, daanañu gis sa waajur bu góor, mboolem fu waay masaan bokk seet si ko rek, boo demee diir bu gàtt nga ni gongo, dootoo ko nangoo bàyyi. Secret yooyu mu yoroon, bala ñoo dem ci mbirum xale yu jigéen yeeg yooyu, yan secret la, ndax di nga ko mën a wax direct wala moom?
Dana am lu ma ci tënk rek ci li ma la ci mën a mosal. Ndax sëñ Baye Fall, yaakaar naa yow mii toog nii xam nga ko.
Xam naa ko bu baax.
Ndax doon nag taalibe di murit sadeex, suñ borom def mu jàng Alxuraan na ko suñ borom jàngale, daal di koy mokkal na mu ko mokkale. Woyof lool nag, ndax woyof gi moom foo ko takk paase na ko. Waaye nag leneen li nga xam ne nag mooy mbootum biiram, mu bokk ci njaboot goo xam ne si sëñ Abdou Bousso moo leen yor. Sëñ Abdou Bousso moo yoroon Touba bi fi sëñ Fallou nekkee. Kenn ku ne xam na ni moo doonoon chef de village Touba. Sëñ Abdou Bousso bi mu nekkee ci tawat gi, ci li mu la mën a nettali, maanaam moom ci jëm boppam la bàyyam woolu ba mu ñëw, mu ne ko kaay ma dénk la ay kàggu. Kàggu sëñ Abdou Bousso yi nga xam ni kenn ku ne xamoon na ko ci Touba, moom la dox, moom la jox sëñ Ñang. Sëñ Ñang nag laabir ci lool nag, sëñ Ñang laabir ci lool, ndax baraa na li may wax nii, ku ko dégg da nga ko xam, ndax waa Touba ñëpp ci moom lañ doon roote. Mu woyafal lool nag boppam ba nga xam ne ku ñëw ko ni dana la ci mën a jox. Secret yi mu am moom mooy ndigalul waajuram ak li ko waajuram jox ak lim fortaatu ci àll bi. Ndax dama ni Alxuraan boo ko jàngee ba pare maga la koy dey, Waaye moom jàng na Alxuraan ba pare, waaye bàyyee ma ko dey, da koo dey.
Moo ko jox secret bi daal.
Secret bi nag da koo toxal, dañ koo toxale ci sëñ Fallou. Ndax sa kenn ku ne xam na ne sëñ Abdou Bousso ku takkoo woon ak sëñ Fallou la. Ba lu mu mosaan a ñaan rek, gis naa ci mbindam yoo xam ne si su ma la ko wonoon tey nga xam ne sëñ Fallou ko bind. Te bagage yi ak yëpp mi ngi nekk man, mi ngi ci bagage yi.
Ñu ngi ci bagage
Te dama koy xool ba yàgg ma xam ne lii nag lu wér kéng la.
yi. Dëgg la.
Mais nag loolu la daan def ba nga xam ni ñëpp dañ koo safoo woon. Ba boo tuddee turam sax nit ñi mën koo ràññee ko. Sëñ Ñang bu sa Baay Faal nekk na koo xam ne si xajoo woon te it jàngal nañu loo xam ni ci àddina. Sëñ Modou mënuñu sax toog ci rajo bi di ko wax.
Ndeysaan.
Ndax nee na képp ku jaaxle ak ku man di doon bu ñëwee dimbali ko ca li nga yor. Ndax ki la yaakaar Yàlla, yaakaar Yàlla ñëw ba ci yow mosu ko ci say oom na la yow laa yaakaar, dimbali ko ca la nga man. Bu ko tegob daan xaalis, bu ko teg nangam, ndax alali àddina poñitu àddina fii la yem. Moo tax fi mu toll nii ñëpp ñu may dégg di ma seede, mën nañ maa seedal ni sama client musuma ŋaayoo moom ci xaalis.
Ci alal.
Ndax bu ma ñëwee ba pare dama naan la yaa xam noo koy fayee. Lu am solo laa lay wax. Ndax ab sëriñ boo demee seeti ko am sa jàngoroy biir mu seetal la, am na ñoo xam ne seet rek lañ man, lañ la ci wax nga ne gonga. Am na ñoo xam ne si mën nañoo seet ba pare mais mënuñoo ñaan.
Mën ñoo ñaan.
Dañ loolu ñaari kaa la. Mais Sénégal léegi xamuñu ku mën a seet ak ku mën a ñaan.
Ak ku mën a ñaan, waaw, dañuy jaxase rek.
Dañuy jaxase. Li am solo nag mooy boo ñëwee ba ma seetal la ba pare nga ne mën naa koo ñaanal, su ma nee la ba ma ko xoolee ci kanam tuuti, ba ma woowaatee may la mën naa ko. Su ma ko mënee it dama am fu ma koy teg, ndax li ma suñ borom dénk muy alali junne ci laa koy mën a teg, ci laa koy mën a teg, ndax dafa am ñu may liggéeyandool suñu ma nelaw guddi.
Mën naa ko. Ñu ko mën a teg. Na solo.
Ñu baree bari nag dañuy reer tëdd. Te lu am solo laa lay wax, ku amul ijaaba munoo ñaan Yàlla mu nangu.
Dëgg la.
Ijaaba, ijaaba munoo ñaan Yàlla mu nangu.
Ku amul ijaaba mu nangu.
Waaw, loolu moom ñëpp samay mbokk yëpp xam nañ ko, ñëpp ñi may dégg ci Sénégal xam nañ ko. Ijaaba mooy doo lekk riba, doo lekk lu lewut, doo lekk lu lewut ba pare doo sonal doomu aadama bi nga xam ne daa ñëw yaakaar la. Ndax ki yaakaar Yàlla ba pare ñëw yaakaar la toog ci sa wet, war nga ko mën a dimbali ci say pexe mu dem ca.
Mu dem ca.
Na nga koy dimbalee nag du càgg ne nga naan ko wutal ma 10,000, wutal ma 20,000, mu dem lebali lépp alali jàmbur ñëw jox la. Sëñ bi ne ko dandeex lekk, fu mu toog ci kurusam bu ñaanee Yàlla day bañ, ndax suñu borom bool na laa ñaari malaaka.
Loolu riba la.
Ñaari malaaka yooyu mu la booleel nag na nga leer ne nag saa boo xëy suba dina la fëgg juróom-ñaari yoon. Te suñ borom li ma la wax léegi ci njëlbéen ga, lépp lu mu bind doomu aadama da ci gën a fonk. Kon joxal cër bi doomu aadama yi. Sëñ ñang nag foofu la ne woon. Sëñ ñang foofu la ne woon. Lim nekk woon mooy ku ñëw ku ne ak noo mën a tolloog noo mën a mel mu dimbali la te Yàlla tax.
Mu dimbali la ci.
Day dem ba nga xam ne day toog ak yow waxtaan ak yow ba sa jàngoro sax danga koy fàtte.
Dëgg la.
Man noonu laa mel.
Ndeysaan.
Soo ñëwee jàngoro boo mën a indi ci àddina ak bu mën di doon, dinaa waxtaan ak yow, kaf ak yow, coowaloo ak yow, reetaan loola ba jàngoro bi nga fi indi sax danga koy fàtte. Loolu boo ko ñaanalee rek suñu borom da cee daal di antu.
Macha allah. Sëñ Sam Bousso, bari na xale yu jigéen ñu lay seetaan ak xale yu góor yi toll ci wutum alal. Ñu ci baree baree bari, lu ci bari xam nañ ni alal xaalis mbiru jinne la. Te it ñun avant ñu ñëw yëg nañ ni sëñ Sam Bousso kat am na jaaro yu muy joxe. Xam naa bala ñoo dem sax ma caméraman bi ñàkkul daañ ca am, ndax ñu nit kenn gënu ñoo bëgg alal. Am na jaaro yu muy joxe ak yeneen secret yoo xamante ni si pour ndaw yi toll ci wut ak mag ñiy wut, rawatina ñi nekk bitim réew. Lan nga ñu mën a wax ci loolu ñu dégg ci biti ci leeral?
Waa li ma la ci mën a wax sëñ Modou, bi ma santee Yàlla bu baax a baax, julli ci Seydina Muhammad sangub sang yi, dafa am ñu yàkkamti. Te wolof yi day wax ni yàkkamti bu la taxee warab suñu loo am ci lay taay nga koy yemale. Ndax kër kër joo gis rek tekk lay mujjee.
Dëgg la.
Àddina bu la fi Yàlla wàccee ci wàllu wërsëg nag laa wax, jërul yàkkamti. Ñaan nag sun borom ma ko wax, ñaan leen ma may leen, ngeen sant ma dolli leen.
Ma dolli leen.
Waaye nag dafa am ñoo xam ne si du benn liggéey bu ñu leen def, seen rawxaan bi nga xam ne Yàlla boole na leen ak moom, moom mooy dem ba nga xam ne du jubóog ñoom, du leen may jàmm guddi, du leen ñu may jàmm bëccëg.
Rawaan ku ne da koo am wala?
Rab ñépp ko am, yaa xam bi tuub, yaa xam bu tuubut, waaye Yàlla suñu borom ba mu sàkkee doomu aadama ba pare dafa tuubal rawxaan. Mais ngelawul saytaane yi ngay dégg ñi di ko wax mooy dem ba jaxasoog rawxaan bi ba soppali ko mu bañ a nekk jullit. Mooy waral ngay mer, sa xol di tàng, ngay mere ku la deful dara, loo yor mu dem, loo dugg ba ci biir ba jàpp ne da nga ci am ndam mu yàqu.
Mu yàqu.
Ngay wax ak nit dëgg ba tënk ci kawi kàddu mu ne la du woon man. Nga am ay wor-wor, am ay déception.
Loolu nag rawxaan da koy def. Rawxaan day dem ba nga xam ne da lay bañ nga avancé, du bëgg nga avancé, loo bunt boo fëgg mu tëj ko.
Di la yàqal daal.
Da la yàqal. Nga mel ni ko dof nag jaxasoog sa xel mi. Naan dañ maa liggéey. Sama wujj wi, sama nangam ak nangam. Fekk ni nga dem ci sëriñ si ñun ñeme Yàlla ba dee. Naan la sa seen kër. Kër goo gis ko ni sa baay amoon na wujju, amoon na ñaari soxna.
Wallaay.
Bu ko defee yow mu wax la sa wujj bi nga dem loolu tasu mbokk la.
Tasu mbokk.
Te Alxuraan day ay yeefin na. Alxuraan day ay yeefin na. Nit ki loo man neel mën naa ko. Loolu mënut neel mënuma. Loolu moo lay dimbali. Waaye lu ñëw lu ni nga encaissé ko bëggub dërëm. Mën ngaa dem ba dugg ci guute goo xam si doo xam foo koy waxee.
Ndax rawxaan bi tuubul ci kiy wut ndaw li toll ci wut, yow am nga ci pexe ki nga xam ne lu mu yaakaar mu yàqu, magasin bu mu tijji wala boutique bu mu fëgg du ibbeeku, wala fu mu lijjanti kayit bëgg a tukki mu të ko, ndax loolu am nga ci pexe?
Waaw, ki nga xam ne day jàpp rawxaan duma ko ba jóge ci boppam ba mu ne wóoy ba mu xam ne man maa ko man, kooku kay yaakaar naa ne rawxaan tawu ko.
Rawxaan du ko të.
Mukk ci àddina.
Kon daal am nga pexe ci ki nga xamante.
Duma rawxaan bi ba mu ne wóoy ba mu xam ne man maa ko man. Sëriñ boo dem ak bu man di doon, sama mbokki sëriñ yi nañ déglu bu baax li may wax. Sëriñ boo dem mu yëkkati, nga yëkkati garab jox ko, man nga yëkkati xaalis jox ko, astafurlah, mu yëkkati garab jox la, soo génnee tuur ko, man bu soo man maa la ko wax.
Sëriñ boo dem mu yëkkati.
Nga yëkkati xaalis jox ko, mu comp ci sungufam jox la, soo génnee tuural.
Lu tax nga di ko tuur?
Li tax ma di ko tuur mooy nit ki da ngay xool ban anam nga adat ko. Lu am solo la.
Da ngay njëkk a seet ba pare.
Da ngay njëkk a seet adat ko, xam ba xam mën naa sangoo saafara bii wala mënu koo sangoo. Nga duma rawaxaanam bam ne la lii moo koy faj. Duma laa wax. Ñu baree bari dañuy naan damay duma rawxaan, mais rawxaan ku ko am du ko wax. Lu leer laa lay wax. Rawxaan ku ko am muy alali junne doo ko wax.
Doo ko wax.
Ki bëgg a siiw saa su ni mooy toog ci télé bi ne man am naa junne.
Bari na léegi ci réew
Ku doyloo Yàlla, doyloo li la sa baay bàyyeeloon, doo sonn te doo jaaxle. Lu leer laa lay wax.
Lu leer ngay wax.
Ku lu xaq walaw kaana murra. Ku doyloo Yàlla laa wax. Maa ngi nii, lii rek lay def. Te sunu borom dimbali nañu ba am naa ci ñeenti kër.
Ndeysaan.
Mi ngi dox. Amul bu ciy taxaw. Leen saa yi damay laajal soxna si, damay toog ba yàgg du ma am dara, ma ne ko nañ toog xaar Yàlla. Loolu nag ak doylu moo la ko mën a may. Waaye ñu baree bari dañuy xëcc nit ñi jaarale ko ci télé bi wala ñu jaarale ko feneen na am nañ junne. Junne ku ko am du ko wax.
Macha Allah.
Ndax ay secret la lay jox yoo xam ne si saa boo toogee warlantoon na ak yow, bu fekkee ne junne ju tuub la, warlantoon na ak yow dépasse.
Saa su ne.
Saa su ne.
Kon ñun suñ jumul mën nañ ñi fii junne ngi fi.
Waaw, ndax ci lay liggéey.
Si da nga ñu ko téye rek ba ñu génn maa cameraman ba noppi. Comme ñun moom xamuñu mbiri jinne nan lay demee. Sëñ bi, jaaro bi ci ki nga xam ni borom rawxaan la, seet si na la, nga jëflanteeg rawxaan bi ba rawxaan bi isolé wu ci moom, jaaro bi da ko war a jël wala moom boo jëflanteeg moom rek jëratul muy jël jaaro bi nga.
Waa jaaro bi, sëñ Modou, lu am solo nga fee laaj, ndax am na ñu baree bare ñuy defar jaaro, waaye jaaro yi bokk na. Giñ naa ci Yàlla ni ak fii ma toog ci barab bii, nit indil na ma ay jaaro yoo xam si dañ ko koo jaay, mu ñëw mu ubbi ko fekk ci mos mbuus bu ñuul.
Mbuus.
Mbuus bu ñuul. Te li may wax, ki seetaan vidéo bi, ña ko doon def dana ña fa mu ko jënde, ña ko jënd danañ xam ne may wax. Mbuus laa wax, mbuus boo xam ne dañ koo lem ba mu ñuul kukk, ñu dugal ko ci biir jaaro bi. Jaaro day kumpa, ñu jaay ko ko 300 000. Jaaro bu ci nekk di ñaari jaaro yi di 600 000. Biñ ko ñëwee indi ko ci man, damaa waaru ci Yàlla. Loola naxaate la, waaye dafa foog ne maanaam mi ngi nax, mais naxul kenn, boppam lay nax, ndax Yàlla gëmul nelawul. Jaaro nag ci alalu junne, bu fekkee ne yow sëñ Modou Fall, yow mii yaa bëgg jaaro bi, dama lay adat ba jàpp sa rawxaan ba noppi, mu man maa may ci ar kawaram, karawam laa wax, te dama la koy wan boo ñëwee ma teg sa bët. Karaw junne laa lay wan, wan ma ci karawam na la lii mooy karawam, ma man koo bind xaatim ba nga xam ne mooy secret biir, dugal ko ci biir jaaro bi.
Nga xam ne karaw geeg xaatim bi.
Xare karaw gee xaatim bi ñooy ànd. Ñi may tëggal xam nañ li may wax, ndax gis nañ ko. Ñi may jëflanteel ci wàllu jaaro ñëpp xam nañ li may wax, te yaakaar naa tasaare naa ko. Waaye nag man du ma dajale ay jaaro di ko def ci ay pot, wala may dajale jaaro di ko teg ci sama néeg, boo ñëwee man la jaaro yi lii lay jariñ. Dama ci am commande rek def ko, doog ko def. Te su ma ko defee it lu wér kéng ngay gis.
Ki nekk bitim réew te soxla jaaro bi, xam naa ne buñ paree loolu la ñuy njëkk a demandé, lu tax waxaloo ñu ñoom waa bitim réew ñu soxla jaaro bi, ñoom Naka la ñuy def ak bu ba jot la, ak buñ ko joteet naka la ñuy def ba mën laa ba mën a jot ñoom ci jaaro bi?
Sëñ Modou, bari naa ci ñu baree bari ñoo xam ne si dañoo nekk bitim réew, maa ngi jëflante ak ñoom ci wàllu jaaro bi. Jaaro bi siiw na de yàgg. Du ma ne kenn kaay ma defaral la jaaro.
Dëgg la.
Xanaa ma defaral ko sëñ Modou mii, mu woo caméramanam bi na ko sëñ demal seeti sëñ Bousso. Waaye jaaro bi su ma jëflanteeg moom ba wax ko ne ko nangam lañ koy defaree ci wàllu jaaro bi, ba nga yónnee ma sa xaalis, fa nga toog ngay toog jaaro bi maanaam ñu indil la ko.
Ñu indi la jaaro bi ak foo mën a nekk ci àdduna
Waaw, ak foo mën a nekk ci àddina, ndax léegi jumtuwaay yi dem waaye yomb na. CP yi nga xam ne ñoom xamante naa, ndax CP bu dul CP bu junne xamante na ma ak moom fii. Bu ma waxee bërëb sàngam fa mu nekk, dinaa ko def ci enveloppe, paqueté ko, bind ci sa adresse, jox ko CP bi, bu ñëwee nga fay ko, mu indil la ko ba ci sa ba fa nga nekk.
mu indi la ko. Moom mi lay seetaan tey te bëggoon nga xam ne bu xoolee vidéo bi rek da lay daal di jot téléphone, moom ba ci ban numéro la mën a jaare?
Waaw, sëñ Sam Bousso day li nga ko mën a woo jaare mooy 77 658 32 35.
77
658 32 35.
558 32 35.
35. Bu fekkee nag maanaam bi Tigo bi la, mu ngi 587 27 11.
Jërëjëf sëñ Sam Bousso, nee na bu dee Tigo bi 76 587 27 11. Sëñ Sam Bousso, xam naa fi ñuy daanelee mooy mbirum gone yu jigéen ñi ak gone yu góor yi, ndax boobu tamit ab yóbbante la. Bari na gone yu jigéen yoo xam ni mën naa ko wax sax ci kane jëkkër daf leen a të. Bari gone yu góor ñoo xam ni ñoom it def na nu ne jabar të leen, te am ay jëw yuñ dégg ci sëñ Sam Bousso. Sëñ Sam, loolu dañ ci am pexe?
Waaw, am nañ ci pexe. Bu dee góor la moom, bu fekkee ne dem na ba nga xam ne ku mu waxaale mu yàqu, daa am coro rab.
Am ndaw su rab.
Waaw, mooy coro rab.
Coro rab.
Góor day am coro rab, jigéen di am faru rab. Coro rab nag ci ni muy dikkee ci góor mooy mu lay dikkee nit koo xam ne si da nga ko rus wala nga xam ko ci jigéen ngay sëy ak moom. Noonu lay dikkee ci góor.
Par guddi wala heure bu ne la mën a ñëw?
Par guddi, par guddi saa booy nelaw. Loolu mooy coro rab. Loolu nag ndaw si ngay gis nag da lay gën a bëgg muy junne. Waaw, moo tax foo dem mu yàqal la moom ko góor gi.
Moom ku góor ki.
Sëy boo takk bañ ni lii ko tax a jóg, ba nga xam ne bis sàngam nañ koy takk, mu yàq ko. Nga ne lan moo ko yàq? Mbokk yaa ko yàq? Déedéet, li nga àndal moo ko yàq. Ni mu amee ci góor noonu la amee ci jigéen.
Jigéen.
Jigéen day am faru rab. Comme ni mu koy santere mooy maanaam mu lay dikke góor koo xam ne da nga ko rus wala nga xam nga koy bàyyi xel. Koo gis mu koy def rek xamal ne am na faru rab. Da lay topp sax ba ci sa biiru sëy. Sëy bi day dem ba nga xam ne sa digganteeg moom ak sa digganteeg sa jëkkër day dox sa digganteeg moom. Benn bànneexu sëy doo ko am. Benn bànneex boo sëy ak sa borom kër sax bànneexu sëy doo ko am, ndax day dox sa digganteeg moom. Rab bi moo la gën a bëgg di encaisser. Nga sëy fa nag 10 ans wala nga sëy fa 15 at doo am takk ndeer. Loo am ba commencé ko rek ba jàpp ne noonu la mu yàq ko.
Kon rab tamit day bokk ci ñi nga xam ne day xañ jigéen ak góor mu am doom.
Lu fiir la. Rab bi la bëgg nga fexe ba man manee ko dem ci sëriñ, fexe ba man manee ko ba nga sëyi, dalay xaar ci néegu sëy ba. Nam lay xaar ci néegu sëy mooy sa digganteeg sëñ bi du ngeen am jàmm, lu ngeen wax juyoo, di jàppante guddi ak bëccëg. Dégg nga wax bi? Léegi nag maanaam saa bu ngeen demee bu wàllu toll ci sëy, mu dox sa digganteeg moom. Mooy waral nga dem sëy ak sa borom kër ba génn mu dégagé la, génne li nga doon sëy lépp. Loolu mën nga toog ay ati ati at doo am kii, doo am doom.
Ki loolu dal bu la seetsee?
Waaw, dañuy fexe nu mu jubóog rawxaan bi, ndax rawxaan moom sëriñ bu ne la mën na koo dindi ci nit, waxul dëgg. Loolu man maa la ko wax. Juboo nag moo am ci rawxaan, nga fexe mu nekk jullit comme moom, nga mën ko cee dimbali. Loolu mooy juboo, nga fexe ba rawxaan bi nekkub jullit ba jubóog moom ba may ko jàmm, ba nga xam ne boo xàccee mu xàcc, boo dóoree mu dóor.
May ko jàmm.
Ndax ki nga xam ne saa foo jëm ànd ak moom mu nekk ci sa wet di la mën a dimbali, Yàlla sunu borom boole la ak moom mu di la dimbali, war ngaa def ba jubóog moom. Ndax loo jubóolut da lay xañ jàmm, loo commencé doo ko yeggale, foo dem moom mu yàqal la, loo wax ñu ni déedéet. Kooku nag rawxaan rek moo ko mën. Ñu baree bari nag dañuy jaawale rawxaan ak dañ maa liggéey. Jamono bi sax bu njëkk daanañ liggéey, waaye jamono bii ñu nekk nii liggéey daanaka sax amatut, amatuñ jot googu.
Nit ñi amatuñ jotu liggéey.
Waaye rawxaan bi nga àndal moo lay yàqal, mais ñu baree bari xamuñu ko. Da ngay dem jëm sëriñ rek mu ne la sa nangam wala sa nangam, taqal ci ñu baree bari. Wala li gën a nekk ak naafiq, sëñ Modou ma wax la ko tey, mooy nit ku weex ki wala nit ku ñuul ki.
Wala nit ku ñu te ñaar ñooñu rek am.
Ñaar yooyu rek moo am, wala ku gàtt ki wala ku gudd ki, wala ku njool ki wala ku ndaw ki.
Waaw, wala ku gàtt wala ku njool. Waaw.
Bu ko defee yow nga yor sa ñaaw njort dem ci kër ga xool ku gàtt ka ne ko yow mii la ma sëñ bi doon wax.
Wallaay wallaay.
Nañ bàyyi caaxaan yii.
Te liggéey te wuti xam-xam. Xam-xam lu am solo la. Da ngay gis koo xam ne day jàng Alxuraan, jóge ci daara ji, ñëw béréb néegam. Ndakaaru noonu nu ne mën nañ ko fay yëngatoo.
Wallaay, wallaay.
Nu ne mën ngaa ber sa néegu bopp, sor ko bopp, yor sa ñetti alliwo ak sa ñeenti xista ak sa ñeenti laaya di bind kamaas.
Wallaay.
Dégg nga? Fekk ne yow xamoo fu xam-xam ne. Lasaraar dañ koy jàng. Lu am solo la. Da nga koy jàng ba pare sa man sëñ Modou, man nekku woon ci lasaraar. Sama ñi may dégg ñëpp, samay mbokk xam nañ woon ni ko ñu commerçant bu mag laa woon.
Ca Touba.
Ca Touba.
Wallaay.
Dégg nga, di jaay ay téléphone. Sama waajur saa bu ma xëy soo mu ne ma lii du sa wàll. Di ma ci ñaan Yàlla. Ba la ma yoroon lépp seey. Ma ñëw mu ne ma kaay ma wan la fii Yàlla. Nañ bàyyi caaxaan yi. Ma ñëw toog ci moom di ko bindal, mu di ma wan. Ba ma demee ba mu xam ne am naa dara, mu ne ma dellul nga dem ci àll bi, nga gëstuwaat xam-xam.
Ndeysaan.
Musta ñëw Ndakaaru te tegul sama tànk, tegul tànkam fii.
Ci sa kër.
Musta am.
Ndeysaan.
Kon nag xam-xam des koy jàng.
Koy jàng.
Nañ bàyyi tappale yii. Dégg nga, ab sëriñ daa war a xam ne sëriñ la. Ab donga war a xam ne donga la. Dégg nga, waaye sëriñ ki fees dëgg, ki fees dell dëgg, sëñ Modou boo ko gisee doo ko xam.
Dëgg la.
Waaye yor sa làmmiñ di ratatati.
Topp rajo ak télé.
Yor sa course gii di ko génne. Man sëñ Modou bu ma xasee nekk fii ba fajar, ma tëddee fii ba fajar, nekk ci samay liggéey, bu ma génnee ci biti doo gis ma ngàbb course.
Wallaay, wallaay. Kenn mënu ko.
Te dama woo kenn kaay ma ñaanal la.
Dëgg la.
Am na ci ñoo xam ne si nag dañ naan gis nit na ko yow diw sàngam, li ma gis ci yow. Li ma gis ci yow kay lim reere na ko na la ko wax. Nga ni commencé tiit, xam nga ñun dañoo xaw a sacrifice. Nga commencé tiit, mu ne dama wutal ma benn sondel. Nga wut benn sondel, mu ne la fanaanoo ko. Boo fanaanee bu ñëwee jàpp na la. Lu mu la laaj nga wax nga jox ko ko. Waaw. Ki ne daa am lu ma gis ci yow. Nga tiit, mu ne la nangam ak nangam ak nangam. Dama wutal ma benn sondel, foofu lay jaar ci yow. Nga ñëw, boo ñëwee jàpp na la. Nit nañ bàyyi caaxaan yii te jaamu ji Yàlla. Lu am solo la.
Te jàngi.
Liggéey bii soo ci bëggee barkeel, nekkal ci dëgg te dem jàngi ko.
Dama jàngi ko.
Bis boo ko jàngut, munoo fexe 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 ba jariñoo ko.
Ndeysaan.
Lu leer laa lay wax. Munoo fexe fexe ba jariñoo ko. Te itam mag ñi lañ fi bàyyi woon jógu fi. Mag ñi daanañ yor ay kër yi kër yi kër, ay kër yu bari te doom duñ jóg fañ ne. Loolu mooy ijaaba. Boo ñaanee Yàlla mu nangu, xamal ni du sa man-manu bopp. Nañ ko sant Yàlla te xam ne ijaaba suñ borom xol lay fat, xol lay attee.
Lay attee.
Kon nañu delluwaat ci tuub. Sama mbokk sëriñ si, naam lasaraar am na. Waaye ku munta lasaraar, loo dégg lu ni te mënoo ko, neel mënuma ko.
Neen mënuma ko.
Loo dégg lu ni te mënoo ko, neel man kat mënuma ko. Ku ñëw seet si la bu ne dama bëgg nangam ak nangam, boo ko mënu nekk mënuma ko.
Dina am ay sëriñ yu lay contacter pour nga yokkal leen seen xam-xam, naan la nangam dama am client sàngam, nangam lu ci baax.
Du jeex. Du jeex. Waaye loolu mbootum biir la.
Voilà, fi ñuy tëjee rek mooy sëñ bi, muy coow li ci sëñ Sam Bousso, coow li ci biir réew mi wala bi ci àdduna bi. Yéen sëriñ si am ngeen ci pexe wala lan ngeen di digal ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi?
Ñu dellu ci li nga xam ni moom la fi mag ñi bàyyi woon. Ñun ku ñu xam ku ne xam ni sëñ Tuubaa rek lañ gëm. Te yaakaar naa ni lu baree bari am na ñu bari bari ñoo xam si dañuy ñëw fi sax di ma ko bindloo. Muy salli wa sallim alal mukallim wa durri yaxsim wa sun wihaay. Sëñ Tuubaa ko fi bàyyi woon. Te lu gaaw la ci loo xam ne si ndax chaque jour ma gis ci internet yi yoo xam ne si dañuy dem bay dugal ay tuddi junne sax te duñ ko xam. Maa la ko wax.
Te warul demee noonu.
Te warut a demee noonu. Dem ba dugal ay turu junne. Junne nag boo ko dee woo muy nelaw nga di ko yee ba mu dugg ci yow, foo jëm? Nañ bàyyi caaxaan yi, xam-xam da nga koy xam. Damay gis ci vidéo yenn saa ñoo ne ma boo xam si leer na ma ne lii turu junne la.
Dëgg la.
Nga di ko sikar wala ñu ne la sikar ko nangam wala nga man daal li ma ci mën a wax mooy salli wa sallim alal mukallim wa durri yaxsim wa sun wihaay. Ku ko bind nga bind ko, xooj ko, naan ko, suñu borom dana la musal ci feebar bi.
Juróomi baat yooyu rek.
Man amul tomb. Loolu amul tomb. Waaye daal loolu daal bokk na ci secret bi nga xam ne moom laay mën a joxe.
Moom ngay joxe.
Waaye nag feebar bi ñu santaat Yàlla bu baax, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te xam ni wax ji bari na. Nañu bàyyi coow li. Sénégal dëkkub teraanga la. Sunu maam yu mag yu baax yi ñi ngi fii. Ku mel ne sëñ Touba, maam El Hadj Malick, maam Limaamu Laay, ñooñu ŋànk nañ diine ji. Nañ bàyyi coow li. Dégg nga, Yàlla sunu borom du bind ci 10 fan rek ci juróom-ñeent. Feebar boo xam ne si sunu borom moo ko wàcce, kenn mënu ko daw.
Dëgg la.
Daw gi nag boo nekkoon ci sa biir randal, bu la sunu borom bëggee faat dalay faat.
Ndax suñu borom li mu soxla ci doomu aadama mooy ruu. Ruu kese la soxla ci doomu aadama. Suñu borom dañoo bind ci xalim ak ban. Kii saa bu xëyee suba Moodu day tooñ suñu borom. Kii po bi lu boo xam ne si maanaam saa bu xëyee suba day tooñ suñu borom ba ngoon jot. Ruu gi nag bu jéemoon a mooy Yàlla du ko man. Xam nga lu tax? Yàlla da koo laabal. Loolu rek la soxla ci doomu aadama. Kon nañu delloo siwaat xel yi te dalalaat xel yi te xam ni naam néew ma am na, ndax man gisuma ko, lu ma gisul du ma ko wax. Te xam ne yaakaar naa ne li feebar bi wax yépp ci ni ñu ko mën a màndargaa am soj la. Am soj nag reyul africain. Soj reyul africain. Jaaxal na tubaab yi nag soj ba nga xam ne ma ngi leen di faat. Waaye ñun africain yi nga xam ne suñu borom dimbi leen ñu, ah xañ na mu am leneen lu ca laxasu, waaye man am soj laa ko jàppee. Ndax ko ci soj ko ni da ngay dem ba nga xam ne da ngay bëgg a dee wala mu kii. Waaye nag nañu góorgóorluwaat rek te xam ni delluwaat ci cet gi. Cet gi moom ni ma ko mën a waxee mooy ñëpp ñu ngi woon ci cet gi. Waaye di soññiwaat sama bopp, di soññi mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo may seetaan, ñu delluwaat ci cet gi.
Fàttaliwaale ñu bërëb bi nga nekk ci Ndakaaru ak rappelé waat numéro téléphone.
Waa sëñ Sam day mi ngi ci Ndakaaru ci Kër Massar, ci M3 bi ci mbaaru sëñ Touba, foofu la nekk. Bu dee ci Touba mi ngi nekk ci corniche su Daara Jolof, ci tabla sëñ Fall ci yoonu Bàq ya, mooy kër gu mag gi nga xam ne mooy cosaanul kër ga, muy kër sëñ Ñang googu, foofu la nekk. Waaw, numéro téléphone bi mi ngi nekk 77 658 32 35. Bu dee numéro Tigo bi mi ngi 587 76 587 27 11. Maanaam ñaari numéro yëpp WhatsApp la. Saa bu ñu ma ci wooyee lu mu guddi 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 incha allah du ma fay sama téléphone, ndax ku ñëpp yaakaar naa ni wuroo fay say téléphone. Yàlla na Yàlla dolli jàmm, sama borom defal ñu dégg ak topp. Lu ñu fi wax lépp bu jubee ñoo xam ne du ñun, ndimbalu suñu borom la. Yàlla suñu borom defal ñu taw féex. Maa ngi sant bu baax a baax a baax nag yow mi nga xam ni yaag sëñ Modou, nga xam ni da nga ci am yéene, am ci pas-pas ngir lan taxoo gi nga taxoo woon ak sëñ ba. Loolu nag dama la ciy sant bu baax a baax a baax, ndax mënoon nga ni kat du ma ko def, waaye man loo ma ñaan ma def ko, mënoon ko. Kon nag loolu ak sant la. Di sant sa caméraman bi, Yàlla suñu borom defal ko tawféex ba li mu bëgg ci liggéeyam suñu borom réussir ko ci barke Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Voilà, kon mbokki téléspectateurs yi, mi ngi noonu. Tey ñi ngi seet si woon kilifa gu mag koo xam ni baayam kenn dootu ko nattable ci mbirum ñaan, mbirum lasaraar, comme ni mu ko waxee léegi, muy sëñ Ñang Bousso Baye Fall. Tey nag ñu seet si woon doomam di taawam di xalifaam di sëñ Sam Bousso Baye Fall. Mu mel ni li nekkoon ci baay bi yépp, comme ni ma koy waxee, mi ngi ci moom. Dégg nañu waxtaan wi. Kon mbokk yi, ku ko soxla rek mën nga ko jot ci numéro téléphone yi mu joxe, 77 bi ak 76 bi, ñaar yëpp WhatsApp la. Bu dee ku ko soxla fii ci biir Ndakaaru tamit, mën nga jógee, bu fekkee da nga jógee boori Caaroy, boo ñëwee ba ci montagne Malika montagne, yaa ngi wàcc mbaaru Sëñ Tuubaa. Bu fekkente ne da nga jógee côté station Kër Massar, boo ñëwee ba ci ba jub montagne bi, ba tey yaa ngi wàcc ci mbaaru Sëriñ Tuubaa bi. Kon sëñ kooku mooy Serigne Sam Bousso Baye Fall, doon ki nga xam ni yaakaar naa dégg nañ waxtaan wi yëpp li mu fi jot a wax. Kon ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax ni jàmm ak jàmm ba beneen yoon incha allah.